Dem rek ci yoor yoor, ñoom it yoor yoor li ñu daal du projet de loi portant dissolution du CSE ak li nga xamante ni moom mooy HCCT. Mu mel nag yoor yoor dafay daal di ñëwaat ci Benno ni mu gasalee am paxum boppam, moom ci boppam paxum boppam la daal di gas ci li nga xamante ni daal nañ koy def démb. Loolu la yoor yoor daal di xamle.
Waaw, loolu kay moom leer na. Bennoo kay gasal na boppam pax. Loolu moom leer na. Waaw, ndax boo gisee li am démb ak ni mu taxawee gàntal lu mel noonu, kon kay moom loolu leer na. Waaw, loolu kay leer na. Loolu kay Xalifa, loolu kay leer na, parce que bu fekkente ni bi bañ naa valider loi bi bàyyee ko ci président de la République pour ñu jële fii ñaari institutions yi nga xamante ni xëy na yàq xaalis la. Mooy gasal la boppam bàmmeel, ça c'est très clair. Journal bi a parfaitement raison.
Boo moytul démb mooy doon seen dernière peut-être séance plénière.
Waaw. Gasal nañ seen bopp bàmmeel kay.
Moo tax it ñu ci bari lu leen neex wax nañ ko.
Ouais.